Xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yéen la nga ngoy.
Yéen ku fi yaakaar ne gannaaw Mbay dafa wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yéen la.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi fii ci rawdu Cheikhul Khalifa radiyallahu anhu, di bàyyi loo xel nit ñi rek, ñi nga xam ni ñooy ñëw di ziar si Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, waaye di ziare way juróom bu baax wa di Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhuma. Méthode bi nga xam ni moom lañ koy ziyaara, ndax nitu Yàlla boo koy ziyaara dafa am noo koy ziyaara. Du ñëw rek tabarakallahu jàkkaarloog jëmmam ja wax lu la neex. Ki nga xam ni mooy maam Cheikhul Hadji Malick Sy dafa am benn kayfiye bu mu bind. Kayfiye bi dafa am lu mu ca wax ni noonu lañ koy ziyaare, waaye la njëkk loolu, nit ñi dañu war a xam ni Tiwaawan dëkku leer la, dëkk la boo xam ne Mawlaaya Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin daf daan jàngale jàngale bu rëy rëy rëy, di wax ni nit ñi melokaan bi nga xam ne moom la ñu war a duggee Tiwaawan. Waxkat ba dafa waxoon ni xalila yauja wanzila bi Tiwaawuni Tiwaawunu fi hal yumnu lil mutayaamini. Barab boo xam ne nag boo fa duggee lépp di leer, kon boo fay dugg da nga war a xam noo fay duggee. Mag ñi nga xam ne ñoo xamoon Seydi El Hadji Malick, bu ñuy dugg si Tiwaawan rek simi nañ seen dàll bokk ko, duutuñu sol dàll Tiwaawan ba baa ñuy delluwaat. Kon nag Tiwaawan dëkk la boo xam ni boo ñëwee, rawatina nga dugg ci Tiwaawan, rawatina nga ñëw ba ci biir zawiya Seexul Hadji Malick wala nga ñëw ci zawiya Seexul Xalifa, nga xam ne da ngay am ñaar li ñuy wax ni da ngay am benn xeer boo sànni jëm ci ñaari picc. Da ngay dugg, yaa ngi dugg ci jàkka ji, waaye yaa ngi dugg fekk fa benn nitu Yàlla, tabaarakallaahu, ku toll ni Seexul Xalifa wala ku toll ni Seexul Hadji Malick waajuram, wala rakkam Alxaaji Mansour wala Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh wala seeni njaboot yi, Seex Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji, Mawlaay Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ñooñu nga xam ni naka nga leen di ziyaara. Ziyaar boobu nag moom lañ bëgg a leeral tuuti rek ci nit ñi, ñu xam bu ñu ñëwee nan la ñuy ziyaara. Boo dugg see ci jàkka, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale wax ni booy dugg si ci jàkka da ngay jiital sa tànku ndeyjoor, da ngay jiital sa tànku ndeyjoor, wax ay baat: bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla, Yàlla jéggal la, jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne allahumma ixfir lahu warhamhu, jéggal la lépp bépp bàkkaar boo xam ne def nga ko, waaye jéggal it képp koo xam ni, ñaanal képp koo xam ni nekku fi, mu nekk barsax, nga ñaanal ko, ñaanal sa bopp. Booy dugg jàkka ji da ngay ñaan. Maam Seydi Hadj Malick bind na ko, wax na ni booy dugg jàkka na nga jiital sa tànku ndeyjoor, waaye balaa ngaa jiital sa tànku na nga simi sa dàll. Booy simi sa dàll sax dafa wax ne na nga njëkk a simi sa dàllu ndeyjoor. Boo ko simee, sol jël sa fëgg ko, da nga koy fëgg nee na ba mu nekk benn kii, nee na nga jël dàll bi téye ko ak sa càmmoñ, nga jël dàll bi téye ko ak sa càmmoñ. Soo ko téye ak sa càmmoñ, nee na nga soog a nag yor nag sa tànku ndeyjoor nag dugg ci biir jàkka ji. Soo duggee ci biir jàkka ji, nee na boo ñëwee balaa ngaa def dara, su fekkee waxtu wu dagana naafila la, nee na nga julli ñaari rakka. Ñaari rakka yu ngay julli moom la ñuy tuddee tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid dafa dagan ci bépp jullit boo xam ne dugg nga ci jàkka, nga nekk waxtu woo xam ne nag waxtu wu dagana naafile. Waxtu wu dagana naafile mooy lan? Waxuñu gannaaw julli fajar. Gannaaw julli fajar kenn du ca naafile. Gannaaw julli tàkkusaan kenn du ca naafile. Waxtu yooyu nga xam ne tabaarakallaahu dañ ko sib, day toll foo xam ne si sax julli fa dafay xaraam. Kon nag fa tabaarakallaahu yooyu yëpp mag ñi dañ koy jàngale. Boo dugg see nag nga jàkkaarloog Seexul Xalifa wala nga jàkkaarloog wayjur mu baax wa di Seexul Xaaji Maalik Si radiyallahu taala anhu, ginnaaw bi nga defee fatiha ba noppi, ginnaaw bi nga defee fatiha ba pare, nga def qul wallahu ahad, parce que da ngay ñaanal aji tëdd ji. Bul fàtte ni ki dem des koy ñaanal, ndax rahmatullahi ak maghfiratul ilahi amul kenn ku ko soxlawul. Waaw, maam Abdou Aziz radiyallahu anhu daf daan wax ni diw day jërul ñaanal, ndax xam naa ni ma nga aljanna. Nee na bu ñuy wax, bu ñuy nee na nu ko waxee sax, bu ñuy wax baat ba la ñuy wax, baatu olof ba lay fàtte, waaye mu ni loolu musiba la. Waaw, nit jëruta ñaanal, mu ni cat. Waaw, cat dina topp nit ba ci bu duggee ci biir bàmmeel ñu ni jëruta ñaanal, loolu cat la. Kon amul ku aajowul ñaan, amul ku yittewul ñaan. Boo ñëwee nga def fatihatul kitab ba mu àgg: bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Jàng qul wallahu ahad 11 yoon, wala nga def ko 41 yoon, ñaanal aji tëdd ji. Soo paree nga def atahiyaatu lillahi, azakiyatu lillahi, atayibatu salawatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Nga def ko juróom-ñaari yoon. Foofu ngay yem, def ko juróom-ñaari yoon. Boo àggee nag ba ci juróom-ñetteel ba, nga continuer taaya bi, nga ni ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan Abduhu wa rasuluhu. Soo waxee loolu nag, yaa ngi ziyaare Seexul Xaaji Malik, nga ni: assalaamu alayka ya xalifata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, assalaamu alayka ya cheikhana wa sayyidana wa wasilatana Seyd Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu. Parce que ki ngay ziyaare, ginnaaw bi nga ko ñaanalee ba pare, da nga koy nuyu, ndax Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo wax ne: allah inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Te ñoom demuñu fenn, ñi ngi ci sunu wet, ñu di leen di berneel. Awliyaa yi taxta xibaabi laa yaxrifuhum gayri. Yàlla wax na ci xadisul qudsi, wax ni samay wali maa leen denc ci sama suufu bergend, kenn xamul leen. Kon ñoom ñi ngi dund, mooy nga nuyu leen nag. Boo leen nuyoo, nga wax li nga xam ni ginnaaw bi nga defee loolu, nga nuyu leen, nuyu Seydil Hadji Malick. Bu fekkente ne foofu la it, yaa ngi ñëw ci Serigne Babacar Sy it, noonu nga koy ziyaare: asalaamu alayka ya xalifatallahi, asalaamu alayka ya xalifata rasulillahi, asalaamu alayka ya cheikhana wa sayyidana wa wasilatana ya cheikh al xalifa Ababakrin Si radiyallahu taala anhu. Léegi nuyu nga, julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nga Seydil Hadji Malick, wala nuyu nga Alaaji Mansour, wala ñëw nga ci rawdu Serigne Babacar Sy, def nga ko, nuyu nga Serigne Babacar Sy. Léegi nag foofu nag nga jàng Fatiha. Bi nga defee loolu ba pare, da ngay def Fatihatul kitab, nga def ko ñeenti yoon. Fatihatul kitab mooy li ñu waxoon, ubbi woon: bismillahi rahmani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahimi, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dalin. Loolu da nga koy def ñeenti yoon. Gis nga loolu, boo ko defee ñeenti yoon ba pare, nga def nag salaatal fatihi: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Nga def ko 11 yoon. Léegi ziar bi pare nga ci loolu, côté boobu nga def ñaan gi nag. Ñaan gi moom la Maam Seydi El Hadj Malick bind ne képp kuy ziyaara na nga ko ñaanee: allahumma bi xaqi ibadika allazina iza nasartahum sakana gadabuka, wa bi xaqi alaafina min xawli alarshi, wa bi xaqi nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, wa bi xaqi awliyaika salihin sharxan wa garban, wa bi xaqi waliyika haza. Bu boobaa yaa ngi jàkkaarloog waliyullah bi nga xam ni mooy waliyu bi nga xam ni moo tëdd ci raw doom, nga jàkkaarloog moom, nga ne ko bi xaqi waliyika haza. Foofa nag nga tudd tur bi nga xam ni, nga tudd soxla bi nga xam ni moo la jóge, moo la jëlee Ndakaaru. Waaw, tur soxla bi nga xam ni moo tax nga jóge Ndakaaru ñëw ziar Serigne Babacar Sy. Yow kat da ngay def examen, wala yow kat da ngaa bëgg borom kër, wala yow kat da ngaa bëgg soxna, wala yow kat da ngaa bëgg a tukki, wala yow kat da ngaa bëgg am place boo mën a liggéeyee, wala yow kat dafa am aajo bu nekk ci sa xol, am na koy jëflanteel, nga fa si bés yéene loola Yàlla sottal ko lool mu gaaw. Nga tudd aajo booba nag ca fa nga xam ni foofa nga toogee, nga ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan, wa tad'u llaha an yaqdiha bi jaahi Sayyidil Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu. Wala nga ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga faj sama aajo bii bi jaahi sayyidil aw bi jaahi cheikhil xalifati Abi Bakrin Si radiyallahu taala anhu. Waaye foofu it ñoo ngi fi insister di wax ni waliyu bi nga xam ni moo tëdd nga ñëw di ko ziar si, bul wax ni moom mooy faj sa soxla. Moom du faj soxla, waaye moom jaam la boo xam ni Yàlla moo ko gërëm. Te Sëriñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu daf daan faral di wax ni jaam bu Yàlla gërëm, lool laal ci moom am ca ngërëm la. Kon aajo bi nga indi, nga am yitte bu kawe lool, boo ñëwee rek boo ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke Sëriñ Babacar Sy, aajo bi ma indi, Yàlla na ma ko fajal yu Yàlla, Yàlla da lay fajal soxla booba. Kon nag loolu fa tabarakallahu ñu bàyyi ko xel, xam ne daal dugg si ci jàkka dafa am melokaan, tooginu jàkka dafa am melokaan. Booy dugg ci jàkka, na nga summi sa dàll, summi sa ñaari dàll, téye ko sa loxo càmmooñ, yoor sa tànku ndeyjoor, dugg ndànk. Booy dugg nga wax: bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi, allahumma zanbi waftax li abwaaba fadlika. Nga ñaan Yàlla, Yàlla ubbil la bunti xéewal yi, Yàlla ubbil la bunti xéewal yi, Yàlla ubbil la bunti xéewal yi. Nga dugg julli ñaari rakka, def sa ñaari rakka, jàkkaarloo ki nga xam ne moom ngay ziyaare, Cheikhul Haaji Malick wala Cheikhul Khalifa. Boo jàkkaarloog moom, jàng lii ma la wax, jàng Fatiha, qul wallahu ahad 11 yoon, ñeent wala 40 yoon, def tahiya bi ba mu àgg juróom-ñaari yoon, juróom-ñetteel ba ak nga àggale ko, jàng ñaan gi, def li nga bëgg a def. Loolu am nañ yaqin bu wér ni soo ko defee, incha Allahu, aajo boo fa indi, Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dina ko faj. Te loolu nag yaa ngi koy mën a amee, bi ci des yaa ngi koy mën a amee ci teggin, ndax boo xasee dugg ci jàkka, Sa téléphone da nga ko war a bàyyi xel, mbokk yi. Nitu Yàlla boo ñëwee ci barabam, da nga war a bàyyi xel sa téléphone. Téléphone yi bu muy sonné, da nga war a bàyyi xel kalang-kalangu caabi, da nga war a bàyyi xel wax, da nga war a bàyyi xel jëfandiku boo xam ne waxu àdduna la. Ndax boo xasee dugg ci jàkka, man Seex Haj Malik nee na yaa ngi toogaaleeg Yàlla, te na ko toogaaleeg Yàlla nag war nga bàyyi waxu àdduna. Dafa mel ni rek mu ni boo duggee ci néegu Yàlla, nee na jàppal ni yaa ngi dem ziyaare ji sa borom tabaraka wa taala. Sa borom boobu ngay ziyaare ji nag, boo koy ziyaare dafa am noo koy ziyaara. Da ngay ànd ak teey, da ngay ànd ak dal, da ngay ànd ak civilisation, ànd ak mat, ànd ak xàmmeeku mat sëkk sa diggante ak sa borom, xam ni cër boobu nga ko jox moom Yàlla moom la lay delloo. Moo tax kon fa tabarakallahu ñoo ngi waat insisté waat rek, ànd ko ak Malikia TV di wax nit ñi fii ci xadara Seydil Hadji Malick, ci barabu Serigne Babacar Sy bii, ci ndigalu xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Alhaji Mansour ak mboolem ay rakkam. Nit ñi nañu xam ñi ñuy ziyaar si ñan lañu. Ñi ñuy ziyaar si, wax nañ ko waxati ko, Seydil Hadji Malick sunni yi la. Maam Alioune Gueye ma waxoon ne sunniyun li Muhammadi, koo xam ne léppam sunna la, koo xam ne léppam sharia la, moom doxalul dara loo xam ne ci ay xuraafaat la. Moom du Yàlla, du yenent, du malaaka, nit simple la. Waaw. Falama badali annahu laysa mahrabun siwa babika al ami maddatu yudayati ilayka bi duxfin wa iftixaarin wa faaxatin li taxfira li ya rabbi min kulli zallati. Kon nag man Yàlla, man Maodo abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun. Kon kooku fa tabarakallahu nga xam ne nit la, jaam la. Boo ñëwee di ko ziyaare, da ngay jàpp ne yaa ngi ziyaare waliyu bu tëdd, yaa ngi ziyaare Seexul Haaji Malik, yaa ngi ziyaare Seexul Xalifa. Nga xam ne ziyaare boobu nga leen ziyaare, ci seen barke la la Yàlla di defalee lam lay defal. Waaye ñoom du ñoom ñooy faj soxla yi, waaye ci seen barke ngay ñaanee Yàlla fajal la sa soxla ba nga xam ne moom nga indi. Boo ñëwee ca rawdu ba, fekk fa alxaaji Rawdu Wele, nga laaj ko nan la ñuy ziyaare, wala nga dem ca rawdu Seydil Hadji Malick, fekk fa ka nga fay fekk, wala nga ñëw fekk fa Hadji Malick Wele, mu wax la nan la ñuy ziyaara Cheikhul Khalifa, mu orienté la ci nan lañ koy ziyaara. Nga tàllal sa loxo, mu ñaanal la, nga ñaan sa soxla. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan. Soo ko mënul wax ci arab, wax ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke waliyu bii tëdd, ci barke sunu góor gii tëdd, ci barke sa jaam bii tëdd, nga xam ne soo ko xoolee sa xel dal, nga xam ne yow Yàlla am nga sa jaam yoo xam ne soo leen xoolee loo mer mer mer, yow Yàlla soo leen xoolee rek sa xel dal ci ñoom. Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke Serigne Babacar Sy mii, yow Yàlla, soxla bii nga xam ne moom ma jëlee Ndakaaru indi ma, yow Yàlla, Yàlla nga ma fajal soxla boobu. Loolu soo ko defee, incha Allahu, ñaan sa borom, sooy dem bal bay tàkk. Yàlla sunu borom taw nag fa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Su ma la defalee xéewal na nga ma sant nag, waaye nag na nga delluwaat ci Serigne Babacar Sy nag ne yowal yow Yàlla, sa jaam bii nga xam ne yaa ko gërëm, ñaan gi ma ñaanoon ci barkeem am naa ko. Ñaan sa soxla. Kon fa tabarakallahu noonu la ñuy ziyaara. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi baal ñëpp xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, yal na Yàlla boole ñu jégal. Di nuyu waa Maliki TV, di nuyu président muy PDG Alhaji Makhtar Ndiaye Al Amin ak technicien bi nga xam ne ñoom la àndal ñëw ci ziara général, ñu ànd ak ñoom ñëw ci ziara Serigne Babacar Sy bi. Yal na Yàlla sàmm ñëpp, yal na Yàlla aar ñëpp, yal na Yàlla barkeel way ziyaar yi, yal na Yàlla indi leen ci jàmm, yal na Yàlla delloo leen ci jàmm, nañu fekk jàmm, bàyyi fi jàmm, bi jaayi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam. Xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yéen la nga ngoy.
Yéen ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dafa wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo Mbay Si, xamoo yi.